أبدا خير الصلاة بها نرافق الخيار والشقات. وهب لنا أقصى الذي آتانا وترك ما عن فعله نهانا، حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة وسكنات. ونجنا بجاي من دعوى ولتكفي عنا كذبا ولهوا. ولتكفنا حوى وما لا يخني وبك دابا أخننا يا مخني. يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب هاس مهولا. يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل عين. ولا توقظنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكسر اللحب، فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كن لنا تفضلا. ولا توقظنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالقفول.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi santaat ñëpp si bis bu tedd bi, di ñaaral Serigne Mountakha Bassirou, al xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko sunu kanam te mu ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Tamit di ñaanal soxna Saybata Aydara, xalif Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Serigne Moustapha Mbacké moom sëñ Sidi Mokhtar di xalifa si Serigne Lamine Mouhamadou Lamine Baara Mbacké moom sëñ Baara ibnu Khadim Rasoul, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di santaat Yàlla bu baax si ñëw gii ñu ñëw si dëkk bu tedd bi di Mbacke Kajoor. Mbacke Kajoor nag, ku ko wax sa xel dina dem si Serigne Touba, waaye sa xel dina dem si mag ñi, si mag ñi àndaloon ku tedd ki. Waaye ki ni gën a ràññee mën ko waxtaanee tamit ku mel ni Sidi Ibrahima Fall, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, fii la joxe boppam Serigne Touba, maanaam ak mag ñu baree bare bare fii leen tarbiya. Kon nag dañuy ñaan nag si barke Cheikhul Khadim, màggal gii di màggal Mbàkke Kajoor ñu yàgg ko teewee. Ñu nekk nag si yooyu yooru màggal gi, nekk fii si kër gi di kër Serigne Aziz Mbacke. Ku ni Serigne Aziz Mbacke, sa xel dina dem si Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abdou Aziz Baara moom Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Abdou Aziz nag, macha Allah, liggéey bi muy def di ko taxawal at bu jot si liggéeyu baayam bi, liggéeyu maamam bi di Serigne Baara Mbacke, loolu wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy rafetlu. Xam naa nag comme bis bi rek, incha Allahu rabbi, dinañ jël mbokk taalibe yi, dinañ jël jëwriñ ñi, dinañ jël waañ yi.
Kiwum na làmb ja ndax bàkka moo man caaras waa jundulaay ña ngay jiinal Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji làmb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji làmb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Waa mulku ak malakoot ak kursiyook jabaroot seen atte benn la ngir Siidi Lamin Baara. Fadat wayaay luhum wadat fayaay luhum wasan mayaay luhum xam nan Sëriñ Baara. Wasas mayaay luhum wasan jayaay luhum ki leen di jox ndigalay Siidi Lamin Baara. Yooye malaayika seenub lim juróom ñett lañ yu bokku taawu aras, wóor na Sëriñ Baara. Yooye malaayika seenub.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, yasir lahum bi lisi tansra fa kullama yasatu taysra. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ci barke Cheikhul Khadim. Waaye Yakhine TV nag ñi ngi fii si dëkk bi di Mbacke Kajoor. Ku di Mbacke Kajoor sa xel dina dem si Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye Mbacke Kajoor si kër gi lañ nekk muy Serigne Abdou Aziz Bara, Serigne Abdou Aziz Bara mu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul. Ñu ñëw si waañ bi nag fas yéene waxtaanal soxna yi yoo xam ne ñu ngi jóge Thiès, ñu ngi feggoog soxna Ndey Seck, soxna Yacine ak soxna Ngone. Kon nag ñu fas yéene waxtaanal soxna Ndey Seck. Soxna Ndey Seck, ñu ngi lay siyaar.
Delloo siyaar bu wér. Ñoo ngi nuyoo di sant bu baax, di sant sëñ Abdou Aziz, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi lépp lu ñu liggéey yal nañ sa borom jotaleel. Di ñaan ci Yàlla ak yonent bi ci liggéeyu maamam bii ñu nekk di ko liggéey, lépp lu ci maamam am di ko séddale, Yàlla bu ko ci kenn ëppale Mbàkke Bàlla, ndax sëriñ bu baax la, ku ñu bëgg, ku sagal diine ak lislaam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te ñu bokk ko ñun ñëpp, ku ñëw ak ku ñëwul, mboolem ñëpp rek, yal na ñëpp am jàmm ak tawféex.
Macha allah, macha allah, soxna Ndey Seck si kàddu yi di ko rafetlu bu baax. Waaye ginnaaw nga jóge ba Thiès ñëw fii si Mbacke Kajoor dal ak seen Abdou Aziz Bara, te li nga ko seedeel macha allah, waañ bi ñu gis leen si xol yeeg ak liggéey bi. Tey nan ngay dundee bisu màggal gi, lan nga yëg tey?
Ah, am yëg-yëg rek ak contentement bu rëy. Xol yi fi ne ni moom macha allah, xol yëpp a tooy. Di sant rek moom daal, yal nañu ko yàgg a teewe rek ci daraje Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke sëñ Baara. Am yëg-yëg rek nag ak contentement gu rëy. Waaw, macha allah.
Waaw, macha allah, comme ni nga ko waxee soxna Ndeye Seck, ñu waxtaan ak soxna Yacine. Soxna Yacine, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér suñu di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di dellu sant Yàlla bu baax a baax. Fekke nañ ko daaw, fekke waat ko ren, dañuy ñaan Yàlla di ko yàgg a fekke ay at yu bëree bëri ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, ginnaaw bi nga nuyoo sant Yàlla, fan nga bàyyeekoo, ban dëkk nga jóge?
Ñun de ñoo ngi jóge ba Thiès. Waaw, ñoo teewal si sëñ Abdou Aziz Bara fii nii ci Mbacke Kajoor. Moom dafa nekk koo xamante ni ci ñun waa Thiès amuñu fayam, ndax sëñ Aziz dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, bàyyi ko si suñu kanam ba lépp lu ñu yéene ci moom ñu mën ko mootali. Ndax sëñ Aziz xeebalul kenn bisam, fu waay nekk fekk na la fa, te loolu oyof tàngeem rek moo ko ko may. Billaay mënoon naa jafe lool, waaye tamit mënoon nañu koo jafeel lool, waaye jafeeluñu ko, dañu koo yombalal lool. Kenn ku ci nekk soxla boo am lu mu ndaw ndaw ndaw, sëñ Aziz Bara xeebalu la ko, dina ci ñëw taxaw ci nu mu ci war a taxawee delluwaat. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom bàyyi ko suñu kanam ba lépp lu mu namm ci yoonu maamam bi mu yeggale ko ci sagoom, ñu àndandoog moom si liggéey bi ba kere ñuy sàngoo suuf. Loolu daal lañ koy ñaan, lañ bëgg daal si moom, incha allah.
Macha allah, soxna Yacine si kaddu yi kawe, macha allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Soxna Ngone, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar. Auzubillahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi, di sant sëñ Baara, di sant sëñ Assis Mbacke mi nga xamante ni mooy suñu bunt ci yoonu sëñ Baara. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba nga xam ne lépp lu mu naal ci yoonu maamam wi rek, Yàlla na ko suñ borom may wér ak kàttan ba mu eggale ko ci daraje Seydina Muhammad.
Macha allah, wax dëgg Yàlla, defe naa Thiès nga jógee, suñu dëkk ba, macha allah. Tey sa yëg-yëg ci yor-yoru màggalu Mbàkke Kajoor gi nga nekk si waañ bi, lan ngay yëg si sëriñ bi?
Sëñ bi moom li naan luy neex ci yow te doo xam ci ban côté lay neexe, te doo xam neexe bi maanaam fi mu commencé ak fa mu yem, loolu moo ne ci ñun. Di ñaanal nag sëñ Baara mi nga xamante ni di sëñ Assis, di sët ci sëñ Baara mi nga xamante ni lépp moom la, barki Seydina Muhammad. Ndax daanaka tey buñ taxawee Mbàkke Kajoor gi moom la, man moom maa ngi fi doog a ñëw nag. Maa ngi fi doog a ñëw, yàggoon koo mébét nag, waaye tey la ko Yàlla dogal. Ñoo ngi ñaan rek Yàlla nañ koy teewe at yu bëree bëree bëri, waaye te at mu ñëw rek dàq ma romb ci darajay Seydina Muhammad.
Waaw, macha allah, soxna yi tedd yi, macha Lof cat, yàlla na leen Yàlla defal tawféex, defal leen jàmm. Màggal gi ñi ngi ko àndee, ñu ngi ñaan si barke Serigne Saliou Mbacké ñu yàgg ko teewee ba lépp loo leen si bëgg a jëf rek ngeen jëf ko si. Kon nag Yakhine TV mooy la chaîne de la certitude, waa kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine di ñaanal ñëpp jàmm. Sunu xalifa soxna Saybata Aydara, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Kon nag xam naa waañ bi jël nañ waa Thiès, dañuy jëlaat beneen dëkk ñoo xam ne ñooy représenté waañ bi. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Aziz may sunu mbar baay Amadou Baaraay Madu Lamin, Aziz may sunu mbar baay.
Kon mbokk taalibe yi, boobu ba tey ñi ngi si liggéey bi, ñi ngi fii si kër seen Abdou Aziz Bara. Ñu nekk si waañ bi, kenn si jëwriñ yi lañ bëggoon mu waxtaan ak ñun bis bi ak organisation bi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, ñu bëggoon xam tur bi ak sant bi, bëggoon nga wax nu lépp loo xam ne rek xew na si daara ji ak kan sa diggante ak seen Aziz. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu wasila Serigne Abdou Aziz Mbacke Fallilou, di ko ñaanal sunu borom wéral ay cëram te yàggal ko fi ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ji, sunu borom defal ko ci lu koy njort bi jaay Seydina Mohamed. Waaw, mu mel ne Yàlla dogal na ñun ñooy jëwrinu liggéey bi. Màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, dundale nañ ko ci sunna ak ci berne, comme ni ko kilifa yi yàggee def, ndax kenn ku ne xam na ne bisub Sëñ Baara moom, ku ko dundal ci sunna, dundal nga ko ci li nga xamante ni moom la bis bi, borom bis bi daan dund. Ñi ngi ñaanal bu baax a baax it nag ak sant mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi. Mu mel ne daayira yi fasantikoo yëpp, ñi jugee Thiès, ñi jugee Dakar, ñi jugee Tiwaawoon, ñi jugee Notto Gouye Diama, ñi jugee Tiwaawan Pël, ñi ngi sant mbokki taalibe yëpp bu baax a baax ci seen taxawaay. Mu mel ne yëf yi moom ñun ñëpp ñoo gisandoo. Mel na ne liggéey bi bañ koy door metti woon na lool te taroon na lool it nag ci néew. Waaye nag ñu gis ne léegi wax dëgg Yàlla taw fexe na baax a baax ak yokkute. Ñuy ñaan Sëñ Baara gën ko yokk, te it di soññu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ñëpp, ñi màggal si ak ñi màggal si wut, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Ñu leen di soññi bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi, te xam ne ci liggéey bi képp moom lañ am. Maanaam képp kuñ ci woo di la laaj addiya wala ñu lay laaj leneen, na nga xam ne maanaam fii rek lañ ko jëm si ci bërëb bii. Kon nag kenn ku ne gis na ci suba ba léegi li nga xamante ni moom la leen image bi jox, kenn ku ne gis na ko. Maanaam loolu lépp nag ci liggéey bi képp la. Addiya ji nga xamante ni moom la ñuy laaj it foofu rek lañ koy def. Kon nag ñi ngi ciy soññi ñëpp, di leen ci bàyyiloo xel, di leen wax ne maanaam lii rek mooy liggéey bi. Mbir nag moom ni ay nit suñ ko bokkee, kenn ku ne da cay fas yéene dox doxin woo xamante ni maanaam kenn du ko ca raw. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu leen ci soññ bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal, dellu ñaanal bu baax a baax kilifa gi, suñ borom yàggal ko fi, wéral ay cëram, di sant bu baax a baax waaye Yakhine TV yi nga xamante ni ci suba ba léegi ñoom lañ àndal liggéey bi, di leen ñaanal suñu borom may leen ak wér, yaatal site bi ba mu yaatu lool, barki Seexul Xadim.
Ay ña ngay jiinal Sëriñ Baara, ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara.
Seen Balay sa da doon sama wëla, da doon sama sëriñ ab baay, ndax sama baay Ablaye Seen ci Sëriñ Baara la jébbul woon. Bi Sëriñ Baara làqoo, mu jébbulu ci sëñ Abdou Aziz.
Man bi may ñëw Mbàkke bi ci sama loxo la daan jàpp ma ñëw Mbàkke Kajoor bi te réccu ma ci dara. Muy ku ñu bëggoon ku ñu yor, ndax man ci kër sëñ ba laa yoroo, ku ñu wax soxna Faat Diouf, soxna sëñ sëriñ xaw ma ku ñu wax soxna Faat Diouf, ku ñu wax soxna Faat Diouf, soxna sëñ Abdou Aziz. Moom laa nekkaloon ca kër ga, moom laa nekkaloon ca kër ga. Mu daan fa fekk nag Mbàkke daan jóge ay Touba ñaani di jóge Mbàkke Kajoor gi di fa ñëw ca kër ga din fa fekk. Mu nekkoon fa ak njaboot gu bari ca biir kër ga. Dara mettiwuñ ci moom ba ma jóge fa dem kër wëlbatiku samay doom ànd ak sëtam bi ma jóg jàppale leen. Man sama sëriñ boobee Mbàkke Balla dama koy ñaanal ci kàttanu Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram ci barke Sëriñ Touba. Waaw, ndax sëtam bi nu àndal rëccuwuñ ci benn yoon. Fu mu toll noo gis ci ak mbaax ak jub ak bëgg Sëriñ Touba ak jullite ak di digal ñun ñu lu baax di leen teral bon. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Waaw. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi am mbégte si kàddu yi nga jël yëkkati ko jëmale ko si sëriñ bi. Yow nag nga ne yàgg nga ñëw Mbàkke Kajoor, macha Allah. Waa léegi sëñ Abdou Aziz Baara mii, waaw, moom mu sëñ Fàllu, ndax loo xam si waajuram ak loo leen jot a
Waaw, kooku nag moom danaa ci xam, ndaxte moom waajuram Sëriñ Fàllu moo nekkoon Touba ñaani. Mu nekk fa daan ñëw dinu fekk pencam guy mbind. Ku ñu wax soxna Sooda Ñang mooy yaayam. Mu dikk nag moom sëñ ba Asi Mbàkke bi mu jàngoo ba wattu lépp ñëw guy mbind, ñu andi ko Daaru Xuddoos. Ma nekk nag moom Daaru Xuddoos. Ba mu dikkee ku ñuy wax sëñ Mat Jaxate, léegi ngeen gis ko fii, moo ñëw moo ko doon mottalum jàng. Foofa la ma gisee am ca fenn ma yaa nee na seen yow foo bokk, ma ne ko guy mbind. Mu jël ma boole ma ak samay doom. Sëñ Abdou Aziz boo xool taal bi njëkk a jébbalu ci man, ci man la jógee, muy ku ñu wax Boubacar Thiam, sama borom kër jox ko ko. Nu ànd ak moom Mbàkke Kajoor ba nuy ñëw ko soxna Oumy Mbàkke gee lan daan dal. Ba nuy ñëw ko soxna Oumy Mbàkke gee lan daan dal. Xaw na néew doole lool, waaye nag mbirum sëñ Touba moom ca kanam, ca kanam la jëm, amuti tànk, ca kanam la jëm. Nu ànd ak moom, ànd ak moom di màggal ba ñu am suñu yëfi bopp yi walbati di ko màggal fi, te réccu wuñ ci dara, réccu wuñ doon àndee ak moom. Sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax. Yàlla na Yàlla fekk fanam mu mel ni doj. Yàlla na lépp lu mu man ren bu déwén Yàlla na ko Yàlla bàyyeekum xelam. Waaw, barki Sëriñ Touba.
Madu Lamin, Madu Lamin Bara, Aziz sama may sunu mbar baari Amadou Bara, Madu Lamin, Madu Lamin Bara, Aziz sama may sunu mbar baari.
Rek la ñuy jëlee kaddu gi daal koy jox suñu nijaay, moom itam mu sànni ci kaddu yi nga xam ne daan na ko ci sànni. Su noppee rek, incha Allahu rabbi, ñu daal di wéyal li nga xam ni mooy jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mboolem waa daayira bi ak mboolem waa màggal gi, ñu ngi leen di siyaare ci turu Cheikh Abdoul Aziz, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen nuyu ci turu sëriñ bi, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine. Di ñaan ñu ñaan ci barke sëriñ bi, képp koo xam ne ñëw nga fi ak aaj bu la fi mën a andi, muy saahir wala bu baatin, na nga ko bëgg, yal na ko suñu borom saafara noonu. Bu dee wér di yarama, yal na ko Yàlla wéral. Bu dee ay yitte jamono, yal na nu ko Yàlla defal. Bu dee ay xat-xat, yàlla ñu ko yàggal xàjjal ci barke Cheikh Ahmadou Lamine mi nga xamante ni moo ñu fi dajale ñun ñëpp, jaare ko ci nag ci sëtam bu tedd bi di Cheikh Abdoul Aziz. Ah, comme niñ ko baaxee dese rek, sëñ Pape, xam naa ne wax gi sax du nu yomb, waaye nag murit moom ndigal la. Ah, kon suñu nijaay sëñ Mut Jaxate mi ngi nii di kilifa goo xamante ne bii day suñu kilifa. Ah, ci boo dee xool mën naa am kilifa du tuut ci wàllu mbokk, te it moo muy kilifa ci sëriñ beet, ndax ku la jàngal alxuraan mbaa mbokk ña la jàngal, kooka sa kilifa la. Waaye nag loolu lépp moom it da koo jël boole ko jëndewaat ko taalibe. Ah, ñu di ko sant bu baax a baax. Ah, sëñ bi, kon ci suñu teewaay fii, ci comme ni ko sëñ Pape waxe, muy waa Përi Njaay, di barab boo xamante ne biit Barabu alxuraan la, te muy barab boo xam ne foofa nga jaar ak ba agsi fi nga agsi. Ñoom it ñu doon ñoo xamante ne bii tey buñ doon xool ci seen ci fin jaar, dañuy doonub sëriñ, waaye ñoom dañoo ñëw, ñoom seen sëriñ googee dañ koo jaay jënd ko taalibe. Ci daayira Paris Ndiaye boobu, ci njiitu soxna Sooda Ndiaye, ma ngi leen di siyaare bu baax. Mu ànd ak nam ko daan baaxoo defee, ànd ak délégation bu mag ci ñoo xamante ne bii day wax dëgg Yàlla seenu njàmbaar ak seenu kàttan ak seenu bëgg lu baax moom ñëpp ràññee nañ ko. Képp koo xamante ne bii rek yaa ngi ñëw fii ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla ràññee nga seenu liggéey. Ñu leen ñaanal suñu borom defal leen aaju faju saahir ba baatinan. Ñëw nañ nag ak seenub siyaare. Ñu andi ko muy benn enveloppe, xam naa ne toll na ci 10,000. Boole ko it seen yeneeni fere yoo xam ne biñ ko xoolee moom it xam naa daal mën naa toll ci ay 10,003. Kon enveloppe bi jox nañ ma ko, mu ngi nii ci sama loxo. Benn jógee ci ñooñoot muy sa mbokk yi nga xamante ne bi xëy na buñ doon wax ci wàllu mbokk dañ naan maanaam mooy ci wàllu meen, waaye ba tey it ñoom it ñu jaay maanaam mbokk ak lépp jënde ko taalibe. Ñoom it ñëw nañ ak seenu siyaar ci turu sunu nijaay sëñ Mat Jeng mii nga xam ne moo jiite liggéey bi. Dégg nga, ñoom it ñu dajale seen xéwal andi ko, mu boole kook tuut tànk yi ku demee ne que soxna Fall ñoom ñi ak ay rakam ak soxna Mbène lay, ñoom ñëpp ñu boole ànd ak seen pas-pas, dajale li ñu am, mu néew mu bari, nga xam ne nag yéene ji moo ëpp li nga xamante ne bi moom lañ fi andi. Ñoom it dajale nañ fi 10,003. Xam naa ne la cay teg ca weccat du bari ngir maanaam ñu fas yéene koo siyaare. Kon sëriñ bi daal ñu ngi lay xamal ne wax dëgg Yàlla maanaam mbooloo mi doonte bëriwuñu, sunu borom moom liñ naan pas-pas am nañ ko. Pas-pas nag mooy rayo lu bari, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee julli di mënoon a dàq noon, dégg nga seen noon yooye ci 3000 ak nangam, 300 dàq leen, loolu pas-pas la. Kon yal nañu Yàlla saxal ci pas-pas, yal nañu Yàlla gën a defal maanaam nu góorgóorlu. Te it sëriñ bi na nga xam ne mbooloo mii ñu ngi lay ñaan nga ñaale leen ci darajey Cheikh Mouhamadou Lamine ak sa waajur wa Cheikh Ahmadou Fadal. Maanaam li nga xamante ne bii ñu maanaam andi nañ ko fi ci ay aajo, maanaam nga ñaanal leen. Xam naa dogu sax yombutu murit, waaye nag nga ñaan leen ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine, sunu borom fajal leen seeni aajo saayir ba baatin. Ñu ngi koy sàkk bu baax a baax a baax. Xam naa ne kon suñu nijaay sëñ Modou, xëy na nga def ci ay kàddu rek.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak jotaay bi di sëriñ Abdoul Aziz Mbacke. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaara ci turu mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal ñun ñëpp, muy mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Pari Ndiaye te say maam rek nekk fa, ak mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba. Ñu ngi lay nuyu ci seen tur ñoom ñëpp. Kàddu yi daa mënta ñàkk rek, waaye li sëñ Xaadim wax doy na sëkk te matale na it. Comme ni nga ko waxee rek, ñun ñii ñëpp say mbokk lañ, ñenn ñi say maam lañ, ñenn ñi di say wayjur, ñenn ñi di say nijaay. Waaye comme yoon wi niñ ko baaxoo xamee rek, mooy yoon wi moom lu fi nit bokk ak nit ak nit loo ko jege-jege it du tee nga doon ak taalibe. Ndax ku ne xam na ne yoon wi li fi am solo lépp li koy maye mooy ak taalibe. Ak taalibe, ndax sëñ bi ñi ko jege woon ñëpp kenn ku ne da ngaa mujj wëlbatiku jaayante ci kanamam, liggéeyal ko ba mu gërëmal la, ba mu gërëm la, defal la lim la defal. Kon loolu moo waral mbooloo mi ñëpp jaayante ànd ak yow ci liggéeyub sëñ Baara bi nga xam ne ci nga nekk. Kon ñi ngi sàkku ni ko sëñ Xaadim waxee rek, nga ñaanal leen bu baax a baax. Kenn ku ne lam nekk rek suñu borom yokk ko te defal ko ak wér. Sëñ Xaadim, ñi ngi lay yóbbante ay kàddu ci mbooloo mi, di leen wax ne ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax barab bi sëñ Abdou Aziz nekk lépp lu fi nit def ñun la ko defal. Kon kàddu googu it ñi ngi sàkku ñu jot leen ñu ko ci mboolem yeneen daayira yi fi nekk ak mboolem ñi fi ñëw ñëpp, ndax bis bi lu fi war a jag ñun ñoo ko war a jagal.
Kon bu Yàlla dogalee nag ñeneen takku nekk suñu ginnaaw, li ñu waroon a def lépp ñu defal ñu ko, kon ñooñu amel nañ leen ak cant bu wér a wér. Di ñaan it ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal mbooloo mii muy doomi ndey yi, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a yokk pas-pas bi bu baax a baax, yokk pasteef bi bu baax a baax, te xam ne lépp lu ci ni def Sëñ Tuubaa nga ko defal. Te ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ku am fay la. Mboolem ñi takku woon di ko liggéeyal, kenn ku nekk fay na la loo xam ne jomb na la. Waaw, te loola ba léegi nag mi ngi fi. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, soññante suñu biir, te di bàyyi xel bis bi it, di ko waajal bu baax a baax, te xam ne bis bi kat suñu bis la, ñoo ko moom, kenn ëppale wuñu ci. Kon nag waruñoo sàggan ñeneen di ñëw di ko nangu ci ñun. Waaw, te loolu daanaka am na nag, wax dëgg nag ñun daa ndax dañ ciy barkeelu rek, dañ ciy barkeelu rek, te loolu waruñu woon. Kon maa ngi ñaan ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fii ak ñi ne ci biti, ñu gën a takk seen laxasaay te gën a soññante bu baax a baax, gën a jàpp sëñ Abdou Aziz mi bu baax a baax te jàppale ko bisam bii, ndax moom rek la am. Waaw, te ku ne xam na ne mooy sunu cër ci kër sëñ Baara, te kenn ku ne nag sab cër da nga koy fonk. Kon nañ bàyyi xel loolu baax a baax. Kaddu yi daa mel ne comme ni ma ko waxee rek, sëñ Xaadim daa wax lépp ba pare. Maanaam dañ yëkkati gi daa mënut a ñàkk rek, waaye li matoon a wax lépp wax na ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu teewaat ko déwén, te lépp luñ ci yéene rek suñu borom defal ñi ci lu kawe njort. Te sëñ bi suñu borom guddal fanam bu baax a baax te may ko wér te yokk barke bi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou, yow itam ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax, waaye di ziare bu baax itam ñoom Serigne Moustapha ñëpp rek, di ñaani suñu borom mu yàggal leen ci sunu kanam ba liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Mamadou Lamine, sunu borom fay leen ci lu kawe seen njort, ndax wax dëgg Yàlla taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet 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 rafet. Kon nag ñu ngi ñaan rek sunu borom mu wéral leen te kàttanal leen bu baax a baax. Mu mel ni jotaay bi ñun ñëpp gis nañ ni mu doxee ci waxtu xaw a xocc. Xam naa itam soxna yi daawul ñàkk ñu jël kàddu, waaye xëy na sëñ Modou dafa mel ni dafa leen yóbbaale ci kàddu yi ñu bëggoon a wax yëpp. Kon sant bu baax ci turam ak turi kilifaam yëpp, di leen ñaanal itam, di wax ni lii ngeen def du guléet, at mu nekk yéen a ngi ko saxal, def ko ci seenum xel, def ko ci seen xol. Xam na bu baax itam ni bu ngeen sañoon màggal gi yëpp yéen a koy gàddul seen bopp, def ko ngir jëmmi Cheikh Mamadou Lamine, ndax nii ngeen def wane na ko bu wér a wér a wér a wér. Maa ngi fàttaliku bu baax ci at yi ñu génn, sëñ Moustapha mii dafa ñëw, bi mu ñëwee fekk ñu fee maag sëriñ bi. Sëriñ bi bëggoon koo teg ci benn toogukaay, waaye dafa lànk. Wér na ni buñ ko doon xool rek ci diggante mag ak rakk, daanaka da nga naan moo war a toog ci kaw, sëriñ bi toog ci suuf. Waaye nag yooyu yëpp dafa am lu muy wanewaat, day wane ni sëriñ bi ni mu tege yoon wi, ni ko sëñ Modou waxee. Ñi nga xam ni ñoom ñoo ko magoon, ku mel ni Mame Mor Diarra, ñun ñëpp xam nañ ni sëriñ bi moo ko seexal, defaral ko sax werdu xaadar wi nga xam ne moom la yore woon. Maam Cheikh Anta Mbacké kazalika naka noonu, maam Thierno Ibra Fati naka noonu. Kon bu fekkonte ni ak mbokk képp moo jëm ci sun borom, yonent Yàlla Nuux sun borom da ko tàqaleeg doomam ja, ndax ba mu dëgëree ñëw ca ndigalal Yàlla li ko sun borom woo, sun borom daf ni ko kii bokkul ci saw ñooñ, daal di ko ciy génne ba mu set wecc. Maam Cheikh nag daana wax ne ab yar dana tax lépp loo xam ne bokkoo ca ñu boole la ca ba nga mel ni ca nga bokk. Nee na ñàkk yar dana tax ñu génnee nit ci lu mu bokk ba mel ni bokku ca. Sëriñ bi nag cër boobu la wëlbatiku joxaat ko ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, ay magam, ay bokki boppam, ay jegeñaaleem ñëpp, mu jox leen cër boo xam ni cër booba ñu ko delloo nag daanaka moo ko indil lii lépp.
Ndax bu ngeen gisee ni muy doxee rek, da ngeen xam ni kii moom sunu borom mi nga xam ni moo amee ndimbal moo ko dimbali nii. Waaye lépp nag seenub sag la ak jàpp gu ngeen ci jàpp ak bëgg gu ngeen ko bëgg ak téye gu ngeen ko téye. Ba ci sëñ Moodu mii doon wax, maanaam na bis ma jóge Thiès, boobu sëñ baa ngi ci daara ji, ma fekk si ko ci daara ji ci sëñ Moodu mii. Wallahi mu joxoon ko wàccuwaay woo xam ne ca daara ja man wir na ma ni bari na ñu fa nekkoon te joxu leen ko. Loolu man mat naa ci seere. Kon nag sëñ Modou, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax ak mbooleem daayira yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk teew fi bàyyikoo ci ay barab yi fasantikoo. Ñenn ñi seeni hadiya bu ñu ko indee itam dañu ko indi lu jiitu màggal gi, ñoom itam jébbal ko sëriñ bi. Loolu lépp itam bokk ci liggéey bi, muy liggéey boo xam ni wax fa dëgg Yàlla mi ngi jàppale sëriñ bi ci màggal gi ci genn wet. Ndax dama ko doon wax ni ko bariwaana loo xam ne yow boo ko seetaanoon mu yàqu, ndax koo xam ne moom loo ko jox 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 moom li mu war a jëf ci màggal gi du ko fàtte. Kooku moom da nga ko dolli pas-pas waaye ci nga ko fekk. Billaahi da nga ko dolli waaye ci nga ko fekk. Yu bëri nag doo ko mën a leeral nii ci kaw, ndax day nekk loo xam ne ci suuf lay ne, waaye ñun xam nañ ci dara bu baax. Xam nañ ni moom mii kenn dàq ko jëf ci màggal gi, waaye xam nañ bu baax itam seen taxawaay bu wér ci màggal gi ak bis bi ak taxawaay bi ak jëf ji. Comme ni ko sunu nijaay waxee léegi rek, waa Përi Njaay yi fajar la ñu yeewu ñëw ni ma ndax ndigal am nañ ko ngir defar li nga xam ne mooy ndékki yi. Ba sëñ Moustapha mi dani ma demal nga jox leen ndigal gannaaw sëriñ bi tijjeegul, ñoom ñu ne ca. Loolu day wane seen pas-pas. Kon bu ñu wëlbatikuwaatee itam chaque année ñu def nii, loola day wane tawféex ak taysiir. Kon sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal ci kàttanu Cheikh Mamadou Amine, sun borom wéral leen, kattanal leen, bàyyi leen fi ba liggéey bii li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, ngeen def ci lu kawe seen njort. Mi ngi koy ñaanal doomu ndeyam yépp yi fi teew, di ko ñaanal itam waa kër Baye Ma Siini yi fi teew yépp, waa Përi Njaay yépp. Sëriñ baa ngi leen di cant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Lépp loo xam ni dafa manqué ci kàddu yi du ci sëriñ bi, ndax li ma waxoon matale na sëkk. Man mii di ko jottalil maa matul, te li may wax samay waxit matut. Waaye sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan sunu borom jotaay bi mu bañ a nekk sunu mujjug jotaay, te bu déwénee itam mu fekk ñu fi, kenn bañ a manqué. Sëriñ bi nga koy ñaan baax, di ñaanal it waa Ndakaaru yi nga xam ne ñoom noonu itam la ñuy def at mu ne ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla ñoom itam teew fi ci teewaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla di wane rek seen kóllëre bu wir ci sunu digganteeg sunu waajur woowu di Yaa Sooda, nga xam ne daanaka taxawaay boobu ñoom la ñuy gis ci ñoom. Saa bu ñu gisee ñoom yaa àndal ñii rek, sunu xel day xam bu baax kóllëre yi nga xam ni seqoon nañ ko Yaa Sooda, ak teew gi nga xam ni dañ koy teew, ak teel a teew gi, ak rafetal gi, ak bëgg gi nu bëgg, ak gunge gi nuy bëggee gunge ci liggéey bi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu bokk nu defal tawfeex, ñu dajewaat fi ay at yu baree baree bari. Bu ko defee rek, xam naa foofu la ñuy wàccee kaddu yi, ñun ñëpp rek ñu bokk tàllal suñuy loxo. Bu sëriñ bi amul dara lum ci dolli, mu daal di ñaanal mbooloo mi, ñu daal di delluwaat ci liggéey bi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax tey ñaan suñu borom mu fay leen jëf ji rek ci darajey Sëriñ Touba.
Lii lépp seen baax la rek.
Nee na lii lépp nag seenu mbaax rek la.
Waaye daanaka moom màggal gi moom seen loxo mu siy jóg, wax dëgg Yàlla.
Waaye daanaka nag màggal gi seenu loxo mu mus cee jóg.
Waaw, jàppale ngeen ñu ci lool.
Sëriñ bi nee na jàppale ngeen ko ci bu baax.
Commencé ci waa Përi Ndiaye.
Commencé ko ci waa Përi Ndiaye.
Ak suñu mbokk yi ci des yëpp rek.
Ak sunu mbokk yi ci des yëpp rek.
Waaw, daanaka moom yëf yi moom daanaka gis gi ñu leen gis rek dañoo doy sëkk ak barke.
Sëriñ bi nee na ñëw gi ngeen di ñëw mu di leen gis rek da koo doy sëkk ak barke.
Loolu dana nu sagal lool.
Ndax loolu dana ko sagal lool.
Danañu wéttali.
Dana ko wéttali lool.
Danañu yokku fit tamit.
Te loolu itam dana ko yokk aw fit lool itam.
Moo tax nag moom seen teewaay bi.
Moo tax daal yéen seen teewaay bii.
Wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne suñu xol sedd na ci lool.
Sëriñ bi nee na nekk na loo xam ni xolam sedd na ci lool.
Waaw, sama yaakaar tamit dolliku na ci bu baax.
Nee na yaakaaram itam dolliku na ci lool.
Waaw, kenn ku ne la nga séqoon ak suñu waajur ba nga xam ne moo tax ñu bokk ak yow.
Nee na kenn ku nekk la nga xam ni moom nga séqoon ak waajuram wi tax ngeen bokk ak moom.
Yaa ngi koy feddali bu baax a baax.
Yaa nga ca di ko feddale bu baax a baax.
Waaw, loolu rek moo am solo.
Te nee na loolu rek moo am solo.
Waaw, ñi ñu war a féete wayjur féete nañu wayjur.
Nee na ñi nga xam ne dañ ko war a féete ci wàll wayjur féete nañ ko wayjur.
Ñi ñu war a féete ci maam noonu.
Ñi ko war a féete ci maam noonu.
Ñi ñu war a féete ci nijaay noonu.
Ñi ko war a féete ci nijaay noonu.
Ñi ñu war a féete ci mag ak tamit ñëpp noonu.
Ñi ko war a féete ci mag itam noonu.
Umpaañ yi ñëpp ci des.
Nee na umpaañ yi ñëpp, ñoom ñëpp jox nañ ko cër bi ak wàccuwaay bi.
Kon nag ñu amuñu lu sant leen.
Sëriñ bi nee na moo tax amul lu dul sant rek.
Gërëm leen.
Gërëm leen.
Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg fekk at yu bari.
Nee na di ñaan nag yàlla na ko sunu borom yàgg fekkaloo ci at yu baree bari.
Te mu ànd ak wér.
Te mu ànd ak wér.
Xéewal.
Ak xéewal.
Ak mucc.
Ak mucc.
Ci darajey Sëñ Tuubaa.
Ci darajey Sëriñ Tuubaa.
Bëgg nañ lool wax dëgg Yàlla.
Sëriñ bi nee na day mbégteem bég na lool de.
Jërëjëf, li ngeen wax daanaka doon sëkk ak barke.
Sëriñ bi daal nee na lii ñu doon addu sax daa doon sëkk ak barke.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye mbégte rek moo tax mu sànni ci kàddu yooyu.
Jërëjëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu ko defee ñu tàllal loxo yi. Amin, amin.
Madu Lamin, Aziz sama may sunu